Waaw, man leen laa ma lu may wax nag, leen laa ma lu may wax quoi, mooy comme te xas nañ ba egsi fii, ñu ngi dugg si phase finale bi, na si ñëpp jàpp, na si ñëpp jàpp quoi. Xam nga gars yi amatul ay ñii di gas, ñii di suul ak yooyu noonu, na si ñëpp jàpp parce que instant ñu si phase finale yi. Man gëm naa ne Sénégal moom bu ñëpp doonee benn day baax incha Allah. Xam nga, gëm naa loolu laa gëm quoi. Xam nga lu may wax tamit si Sadio Mané mooy Sadio Mané na nekk grand joueur quoi, bu mu déglu gars yi di wax, na nekk grand joueur. Ay journalistes yi, équipe bi, gars yi nee nañ mooy loolu fee lay toj ak tojul fii, loolu ci xel la. Na nekk grand joueur comme tey nu mu def, dëgg la rajo na penalty mais après ñëwaat na quoi, na yokk jom parce que moom mooy leader équipe bi quoi, te ñun moom lañ yaakaar. Xam nga na gën a yokk jom quoi, moom loolu laa gis.
Si bi xanaa neex rek laa gis, neex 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 laa gis, neex rek torop. Ay Yàlla nangu na ñaan ba ñëpp a ngi ñaan ci Sénégal jëm kanam. Sénégal ñu ngi naan ci ñu bëgg a jëm kanam. Yal na Yàlla jàppale loola cat loola cat. Sénégal booloo leen, nekk leen benn, Sénégal jëm kanam rek rek rek.
Non, vraiment kontaan nañ fu kontaan yam, mais Sénégal damaa bëgg rek ñu am benn psychologique boo xamante ni ñu ngi koy doxalee, maanaam Sadio Mané ñu koy baal parce que Sénégalais la comme ñun, parce que ñun li ñu bëgg moom loolu la bëgg. Damaa bëgg ñu motiver ñëpp, lii ni ñu jàpp nii suñ ko jàppee fii coupe bi incha Allah day ñëw, parce que man sax loolu laa sol yoo koy jëli ko. Waaw, bur Yàlla décidé ñun la Sénégal yaay sama lumière, ñooy sa doole, yoo koy jëli ko parce que Sénégal ñun ñooy seen doole. Ñun suñ demee fii di kaas kon dootuñu am doole, n'est-ce pas? Kon léegi damaa bëgg ñëpp manko bokk ndey ak baay jàppale Lions parce que li ñuy def dafa metti, entraînement dafa metti ak Serigne Saliou ñu jàpp rek incha Allah dina baax.